Mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Jërëjëf mbokk internet yu Impro, muy ànd boo xam ne kenn ku ne miin na Médoune ak Fadal, ñu ànd ànd boo xam ne àndu te Yàlla tax. Tey nag ñu seet si, mën naa ne sunu yaay, mën naa ne sunu sœur, di Coumba Balde, di wéyjur ci Pokola. Kenn ku ne gis li Pokola Balde jógee, muy làmb joo xam ne làmb ju rëy la, làmb ju bëri woon coow, di làmb joo xam ne tey li ma naan làmb bi borom jom la woon. Ndax diggante Liss Ndiago ak Pokola keroog, li jaadu woon sax mooy ñu jëlaat xaalis dolli leen, ndax wane nañ jom, wane nañ fulla, wala nañ fayda, wane nañ ngar mi, ñoom ñaar ñëpp ñuy ay jàmbaar. Tey ñu seet si nag Coumba Balde di wéjur ci Pokola. Après combat, jataay yu bari, coow yu bari, ñu seet si ko, waxtaan ak moom. Mais ñëwuñu pour polémique, ñëwuñu pour détail, ñëw pour waxtaan, ndax kon ku ne xam ne ni afa waaj combat dafa metti, pendant et après. Coumba, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Dinaa auzu billaahi mina seytaani, wala xawla wala quwwata illa billahi wala salam. Tedd ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Fay naa la.
Pokola Balde nan la préparé combat bi? Ndax combat bi dafa jeex, coow li bari, ñenn ñi kenn ku nekk def sa analyse. Xam nga li may wax toujours, après combat rek kenn entraîneur dañuy bari, kenn ku nekk ak ni ngay gisee. Nan la préparé?
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ni mu doon préparé combat rek la ko préparé. Ni mu doon waajale ànd ak ay mbokkam, noonu rek la ko waaja ànd ak ay mbokkam.
Toujours ñu gis Pokola ci biir géew, jom ci, xadar ci, bañ ki, ngar mi ki. Mu mel ni loolu xam naa ne ci ay waajuram la ko jëlee. Kan mooy Pokola?
Pokola Balde dafa doon jom. Man maa yaayam, As Mbaay di baayam. Ñaari borom jor ñoo ko jur, mu juddu ñettel leen. Da koo nàmp, jom gi ci moom la. Da koo fekk fii, jom ji ci ndayam. Defe naa Pikine ni muy yaatu yëpp doo dégg Coumba Balde def na lii, defal lii. Coumba Balde lu ko nit xamee rek jël njaayam bi jaay, ñibbisi ci biir këram. Ci jom googu laa ko nàmpale ba mu judd ci toll nii mu toll, waaw.
Ñu gis jom ji Pokola wane ci biir combat bi, combat bi jeex, kenn ku nekk sa analyse. Ñenn ñi dégg nga ko sax, xam naa du ñàkk am na ñuy def ay sorties ne Pokola combat bi ñu ko préparé baaxul, entraîné wul. Yow yaayam, nan ngay jàngatee loolu, yow bi nga xam ne yaa ko juddul, xam ko, xam jom ji ne ci moom?
Xam nga nit ki balaa ngaa mën a wax ci moom da nga koy jege. Boo jegee nit ki di nga xam lu nekk ci moom. Pokola ñàkkul jom. Pokola combat bi Yàlla moo ko ci suturaal. Liggéeyu ndeyam ak barke baayam. Da cee feebar. Da ko feebar te moom nit ko am jom la. Mënatul wax ne dam lii moo ma dal wala laa moo ma dal. Te bu ma ko waxoon sama dama koy saaga ne ko demal nga bëre ji. Ñemewul wax loolu. Daa ànd ak nag ngoram, mais dafa feebar. Ndax loxom bi ba combat bi desee 15 jours loxo bi gaañu. Mais ñemewu maa wax loolu. Moo tax nit balaa ngaa wax ci nit ki rek da ngay fekk nga xam nit ki, jege ci nit ki, doo nga xam ni ngay wax ci nit ki. Man loolu laa bëgg.
D'accord, kon dégg nga polémique yi ci am après entraîné wul, affaire yooyu dégg nga ko.
Mais ñooñu li ñuy wax danoo wax lu leen neex rek. Nit ki boo ko jegewul mënoo wax ci moom dara. Ndax yow nit ki feebar na, xamoo ndax feebar na wala feebarut. Pokola dañ koo jur, doomu jàmbur la. Nit balaa ngaa wax ci doomu jàmbur da ngay xam lan moo tax ngay wax ci doomu jàmbur. Pokola ñàkkul jom. Pokola même bu entraîné wul sax, bu bëree Yàlla may, Yàlla defal ko jàmm, waaw. Loolu.
D'accord, ñu gis Pokola tam dafa mel ne wàllu jàppale bi tam des na, parce que li ma ne ko Pokola, macha Allah, xale nga, waaye am nga dayoo boo xam ne sa ginnaaw te ay mbër yu mag sax ñi ngi fi te Yàlla mayu leen loolu, ndax bëgg suñu borom a koy def, Yàlla mooy xirtal nit ci bëgg. Wàllu jàppale bi ci wàllu préparation bi, physiquement, moralement, mentalement, mystiquement, est-ce que Pokola wàccaa yooyu itam côté mystique bi préparé wu na ci?
Pokola de ndeyam moo koy jàppale ci mystique, ndax man fa may dem, man maay ndeyam, maay baayam, maa ngi ko ciy jàppale ak mago papaam, rakko papaam bi nekk Pàkk Lambaay. Waa Pàkk Lambaay yi ñoo xam ne ñoo papaam ñoo bokk ndey ak baay, ñoo ngi koy jàppale. Pokola kumba la am, maa def lépp, maay dem, maay dikk, maay def lépp.
Dafa mel dafa wéet ci combat bi kon.
Non, weetu ci sax.
Boo nee yow rek la am dafay.
Waaw, man la am, maa ngi ko ciy jàppale, mais suul ker du ko teree feeñ. Maa ko jàppale, maay ndayam, maa koy ñaanal mu dal. Xam nga bu ñëpp taxawee courage la bara di ko seetaan, yow nday rek yaay jóg. Moo tax doom daa war a fonk ndayam. Doom da nga war a fonk sa ndey. Li ñuy def yëpp man maa ne naan def leen lii, def leen lii. Am nañu ko jàppale nag, mais dafa liñ naan gën a jege gën a yey, mais Yàlla baax na daal, waaw.
Mais jàmbaarte Pokola pourtant su duggee ci géew bi Donte am na lu ko metti, am na blessure, du ko feeñ parce que ak njàmbaar gi muy wane ngar mi gi.
Pokola dara du ko metti, barke Seydina Mohamed, dara du ko metti. Li moo tax nag dara nege nege wu ko. Boo foogee ne boo defee nii mu nege newu nege negewu ci làmb, wala bu ma defee nii téye sama bopp wala téye sama dama koy xañ làmb, da nga koy gën a yokkal ay paa. Dara du ko metti, Baay Faal la. Dañ koo yar ci lo Touba Mbacke gii la yaroo, ci daara Touba Mbacke gii. Papaam daaru Touba gii lañ dëkk, papaam ma ngi tëdd Daaru Salaam gii. Daara la nekkoon, nongo daara la. Moo tax am na yu bari boo defee ne da koy metti, du ko metti, waaw.
Après combat bi waxtaan ngeen ci lim dund ci combat bi ak jafe-jafe yi, wala toogoo leen boobu léegi?
Waxtaan nañu, nee naa ko àddina nii la, lii day tax nga gën a gis, ndax yow ba nga bëree dóoree Liss mu daanu, demal nga ñibbi lañ la waroon a wax, am nga ndam. Mais nag Yàlla ni ko nit bëggee daal, Yàlla baax na. Lii day tax bu ëllëgee tamit nga gën a xàmmee, lii da ciy baax.
Mais buñ ko nee demal nga ñibbi te arbitre joxewul géel tam, est-ce que duñ ko disqualifier, dagg xaalisam aj koog yooyu?
Te ñoom ñaar ñi di yokkalante at bi di kiyante seen kii akolaatante, ñu maye ndam. Loolu ko mu fi doonan sa kii da ngay jóg.
Waaw, parce que ci imagine gis Liss jàppoon na ne moom tam peut-être làmb ji jeex.
Làmb ji dafa jeex foofu, action bi ci biir la commencé, yeegee ca biti. Ndamam lañ ko waroon a jox, waruñ ko woon a wax demal nga bërewaat. Loolu def nañ ko fii ay mbër ba taay, mbër boobu dëkk Yoof, def nañ ko fii ay mbër, action ci biir la commencé, jeexe ca biti. Kon ndamam lañ ko waroon a jox, waruñ ko woon a bëraale. Waaw, dañ ko waroon a wax dem taxawal ñu jox. Bu ñu taxawoon ñoom ñoo ñu mu àndaloon, bu ñu taxawoon dëggal seen bopp, ñu tax ko jox ko ndamam mu ñibbisi, mais dëggaluñu seen bopp.
Pourtant écurie ba mag moo ko ëmb yóbbu ko.
Waa écurie bu mag buñ ko ëmbee yóbbu ko, te kumba am nday kumba amul nday am ca nag. Affaire bi kumba am nday laa, kumba amul nday. Tii kun ko fi defoon koo xamee ne sa doom la wala sa leen, da ngay taxaw ñu jox ko ndamam. Maa la wax lii man Coumba Baldé. Fii nit ñi dañuy seetaan, kenn taful. Nit ñi fu nekk lañ may woowee di ma wax lu tax ñu bëre laa ko, lu tax ñu ne ko demal nga bëre. Daa amul baayam bu fa taxaw wala dafa amul ndayam bu fa taxaw, wala moom daa am man la moom kenn da koo jurut. Dañ koo jur, doomu nit ku baax la, doomu soxna su baax la, baayam baax, ndayam baax, ay mbokkam baax. Bërewaat ba moo nekkul woon yoon, dañ koo waroon a taxaw. Bu ñu taxaw loolu, xoolal tey lii ku ko defoon écurie Fass. Waa écurie Fass dama leen a bëgg, seen mbër kenn du leen tuutal. Seen mbër ku defoon lii Fass, yow mii Fadal may waxal, xam nga li may wax lan la. Ku leen ko defoon seen mbër dañuy taxaw ñu jox ko victoire am, yëkkate loxoom, waaw.
Peut-être ñoom li ñu doon bañ mooy incité ci du bëriwaat, ñu disqualifié.
Ci dara loolu ñëpp a ko gis, àddina monde entier moo gis lii. Action bi moom ci biir la commencé jeexe ca biti, ci biir la commencé jeexe ca biti. Loolu ñëpp a ko gis, ñëpp a ma woo, ñi ma woo ci appel xaw ma ñaata la, mais Yàlla baax na daal, waaw.
D'accord, bi ngeen waxtaanee ci loolu mu wax loolu, mais Pokola pourtant ci biir géew wax naa ko sànq, waxaat ko, li mu manqué doo ko gis ndax jom ci li mu manqué le mënoo ko mun te feeñ, parce que saa bu arbitre daggee digg bi mooy dox wutali Liss.
Barke Seydina Mohamed, maa ko daan maa koy toog di ko nàmpal, di ko dàmpal kii yëm bi.
Blessure bi.
Billaahi, mu ne ma damay bëre ji.
Mais nag Coumba, ku Pokola fi mu toll ci làmb, bu amee blessure, est-ce que war naa forcer bëre waale ko?
Est-ce que bëgg na moom bañ a ñàkk bañ a bëre?
Mais ak blessure da lay dab te ndogal lay doon.
Waaw.
Pokola mu matul boppam, dafa am lu ne ci ginnaaw.
Comme nii làmb ji ni ko jàppee tamit, il faut que mu sëbe làmb ji te bëre na.
Jàmbaar la.
Bëre na.
Kenn waxul bëriwul.
Waaw, jeex na.
Waaw koy bëriwul.
Waaw.
Problème bi kay mooy après li détails yi bari, li ma naan saabu làmb jeexee nag entraîneur yi bari, kenn ku nekk sa jàngat, ñii ne entraîné wul, ñii ne ñu ko préparé baaxul, ñii ne même contact bi ñu ci war a def def ko, kenn ku nekk sa analyse. Mais nanu xam ne daal Pokola ak Liss Ndiago wane nañ jom, wane nañ fulla.
Pokola daal ñuy wax ñooñu ñëpp ànduñu wax moom, ñi bëggul ndamam ñooy wax loolu, mais ñi bëgg ndamam dañ ko félicité, tàcc ko ne ko jàmbaar nga. Fii kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am. Pokola kuy dof sax gumba yi làmbatu di dem sax boo leen nee xam ne bëree nañu, te ñoom ñaar ñooñu di bëree ñaari doomi gor lañu. Moo Liss yëpp ay gor lañu, man du ma salteel kenn, ñoom xale yëpp man samay doom lañu. Liss sama doom la, papa sama doom la. Du ma ci xarab nit, du ma ci wax nit loo xam ne bu ëllëgee papa jàmm gën googu la pa baayam dëkk. Ñoo seen kër yee jàkkaarloo nii, xamante na ñoom bu baax. Seex Ñang li mu wax xam na ko, xam naa leen ñoom ñëpp bu baax.
Ay ñoom gabaar seen mag yëpp, man dama cee jomba wax loo xamee ne kii na daal.
Cheikh Niang wax na ci wax ju rafet bi ñu jëlee avance, bi ñu jëlee avance.
Wax noonu. Pokola biir jàmm gën googu la màggee. Papay Cheikh Niang, papay Pokola moo ko takkoon. Ñu nekk foofu 2 fan ñett bu ne Pokola mi ngi biir jàmm gën. Su affaire boobu sax dañ koo wax a wax ba sonn, bàyyi suñu waajur yooyu ñuy weer sax. Wax nañ ci ba sonn. Bëri combat bi sax ñun bëgguñ ban bëgguma sax mu bëree waa jàmm gën ndax jege bi ñu jege woo. Parce que seen mbokk yi nekk foofu dañuy jaaxle. Duñu xam fu ñuy nekk, ñoom bukki ñu ngi foofu. Ay mbokk Pokola, ay waa jàmm gën, suuru làmb gi fii la ñu yendu si ci biir kër gi.
Et puis biir Poko, biir jàmm gën am nañu fa faral Pokola ñu dul jeex.
Bu Pokola ma ne la papa waa jàmm gën, sëñ Siidu Alxuraan moom xam na bu baax. Waa jàmm gën naax la ñu def, am ñoo xam ne fii la ñu ñoom ñëpp benn bokk lañu. Ñoom ñëpp samay doom lañu. Di ñaanal di mendi di ñaanal ñëpp. Samay doom lañu. Fii làmb ji nan defaraat woddaat wax yi. Defar ko xale yi ay doomu jàmbur yu ñu jur la. Ñun ñoo leen jur. Duñu ay bandi, duñu ay woyu. Pokola ñi mu war a àndal lay àndal. Ñu naan ay bandi, ay bandi. Pokola ñi muy àndal du ñoom la Ama di àndal. Li ngay gis ci bésam moom ngay gis ci bésu Ama. Kon lu tax yow ngeen téye sama doom di salteel ay mbiram? Sama doom da ngaa mës a dégg ne dégg nañ ko ne wuuf kaa yaa agressé. Man da bandi damaa defe noonu day sàcc di agressé. Ah, dañoo bàyyi wax ji. Doomu jàmbur la, dañ koo jur. Pour su Sada Gueye moom dégg naa mu wax wax yow xamee ne yoonam nekkul sunu biir famille. Mu ciy wax bay tudd ay Souleymane Balde, yoonam nekk. Sada Gueye na toog na yem. Li mu wax sama doom bëgguma ko, du ma moroomam. Te bëgguma mu jotee Pokola. Moom amul lu muy analyse ci mbër. Buy moom bu Pokola feebare, même bu Pokola melee yenn melo yi sax, moom du toog ci ay télé di ko wax. Daa war a wax ne ko rak sama ñu gisee ñoom ñaar. Mais Pokola du entraîné, nit ñi wax nan ba fenn Souleymane Balde wax na ba loolu du mooy jaxase ay nit. Yooyu wax waru koo wax. Sada Gueye na yem, na bàyyi affaire fumiste ak saytaane, na yem. Ñun ñoo bokk fii suñu biir kër gii. Affaire lii temps la rek day jeex. Kon na rafet.
D'accord.
Waaw.
Bu ñu ñëwaatee tuuti ci Pokola Balde, nit di nga ko jur waaye doo ko xam li ko topp ci mbooloo. Xam naa di nga toog léeg-léeg mu yéem la ci Pokola ji.
Waaw, loolu yàlla la rek. Mbir ca yàlla. Mbir.
Parce que tollul ni mbëri bi mu juddoo yàggul, bi mu lixli koo yàggul, mais tey saa boo génnee Pikine, Pokola ko bi muy génn fii di dem ca làmb ja, da nga yaakaar ni moom mi ndaw tey jii mooy génne fii mbaa Ama Baldé di dem. Macha Allah.
Moom moo ko liggéeyal ay supporteram. Nit ku baax la. Lu mu am moo ko liggéey. Papa xeebul kenn. Nit day dox fii nekk koo xamee ne yaram bu doram yaram bu naqari sax nga doxe tànk ne mu jënd daal di jox la. Am na muus moo xamee ne mi ngi fii sunu biir kër gi, heure bu xëyee day jëndal muus mi kii nun koy waxatee si son. Ma ne ko ay waaye jox muus mi mu lekk bàyyi ma waaye ay waay muus mi gën na maa liggéey. Ah, ak leneen ak leneen yoo xam ne mënoo koo tudd. Ji jikko yu baax. Baay Faal la, moroomam yi ko topp yëpp ay Baay Faal lañu. Dafa nangu ànd ak ñoom ci nangu. Nit nag boo amee mbooloo di nga dégg lépp. Li mu dégg rek moom na muñ. Yàlla baax na daal. Waaw.
Yàlla baax na, nit bu amee mbooloo na dina dégg lépp. Li ma ciy toftal rek mooy Pokola Balde. Ndaanaan nga, champion nga, borom jom nga. Benn bi mbër war a njëkk a am, yàlla dénk na la ko, mooy jom ak fit ak bañkat. Pokola lu mu metti metti doo gis Pokola wane ak ñàkk jom. Te loolu ne ci Pokola moo ne ci Liss, muy ñaari xale yu doon wut. Tey làmb da leen soxla. Yéen tey ngeen war a dem ba am ci ñiy fayeeku 100 millions, ëpp ñu leen dayoo de, ëpp ñu leen sañ-sañ, ëpp ñu leen fit, dàq ñu leen a bëre. Man maa koy wax. Parce que àdduna nag cër la rek, waaye xam leen ne lu nit di fayeeku ci lu baax di ngeen ko am, ndax ay jàmbaar ngeen, ay góor ngeen, ay nit ñu baax ngeen, te mën ngeen am lu ne ci làmb. Muy Pokola, muy Liss. Pokola lii du dara sakare, lii fii du dara sakare, lii ñëway dàq. Mais nag nenu gën a xam ni rek làmb ak coow ñoo ànd. Te saa bu dimanche jàllee na kët si bari, kenn ku nekk ni muy analyser. Ko xam ne sax maa ngi moom ci làmb day daal nekk entraîneur di analyser naan nii ak nii ak nii ak nii, entraîné wul, bëreewul, sérieux wul, nangam nga dégg ku lu ne ngay Dina bëre temps bu toll nii.
dégg. Bëreewul, ku entraîné wul dina bëre. Temps bu toll dafa feebar. Sax dana arrêté di dem, sax dana bàyyi seytaane di dem ci alburaane tëgg leen combat Soko Balde ak Sarko. Yooyu lan moo ko war a jaral? Lan moo war a jaral Sada lool? Moom Sada daa war a xam ne Kumba Balde lu nit bu nit doxee tuuti wax ci man balaa maa tëdd dégg ko. Moom du mooy taxawal ay combat naan ay Soko Balde nan ko jox kii mu dem bëree jeex, moom nan ko jox kii. Yooyu baaxul. Kii jàmbur doo ko tas, kër jàmbur doo ko tas. Loolu baaxul. Yow na lijjanti boppam rek. Nu waree bëree, bu Pokola waree bëree Sarko day bëreex moom. Sarko bu waree bëreex Sokop dina bëreex moom. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, nan ca teey na rafet. Keroog ba Pokola di signé, ñoom ñoo ko dee ne ko laajal Sarko, mu laaj Sarko. Comme ñoom la ñu mën a jóge waatee ci suuf di def seytaane naan nan dem jox Sokop Sarko. Sokop ak Pokola ñoo bokk ndey ak baay, nan bàyyi fimiste gi ni nekke. Kii lamb ji mbaxalu kaani la, ku ci war a capp di nga ci capp, ku ci war a capp di nga ci jag. Nan bàyyi ni ñuy def. Képp lu ci waay wax maa ngi lay dégg, waaye dama lay tontu man Coumba Baldé, Yàlla mi may jaamu laa ragal nu mindeef mi may gis nga di ko gis. Pokola bu waree bëre Sarko day bareex moom ba mu neex. Soko Balde bu waree bëreex Sarko day bëreex moom ba mu neex. Nan ca génn te rafet.
Pokola ak Jacob sax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Papay Sokop la ñu tuddee Pokola.
Mu bari woon Bari woon jom lool Papa Balde.
tey. Kookoy garmi gi ci biir kër gi, gaynde kër ga moom nga laal ko.
Kookoy garmi ga borom fit wa.
Kookoy garmi garalal.
Ko Yàlla yërëm.
Baay kër sëriñ moo ma tuddee taawam, ma tuddee ko sama caat.
Sa relation moom kon Pokola ñaari mbëggeel moo daje ci moom ci yow.
Barke Seydina Muhammad.
Mbëggeel gi nga ko jur ak ki nga ko tuddee.
Ak sama mag bi ma ko tuddee tax ma gën koo bëgg. Sama mag joojoo tax ma bëgg ko. Ci ma mag ju ma seetaanul nag benn yoon. Ma ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na sedd ci moom. Ku nit ku baax ma ne la. Billaay wallaay. Wallaa nanu bàyyi biir kër gi, amuñu lu ñuy xaaj ci kër gi, amuñu détail. Coalition ànd xeex kii, coalition ànd dem kii, loolu baaxul. Falaye Balde moo leen jur ñoom ñëpp. Coalition bu xejee ci biir kër gi, xanaa dañuy toj kër gi. Albura dafa sànni xaalisam, sànni wu ko de. Kon boog nan bàyyi Pokola, may ko mu toog maintien. Coumba Balde moo yaayam te bañu ma ci moom nag dara.
Ban Pokola la ñuy gisaat prochain combat? Ndax xam naa ne am na lu bëri loo dëxëñ sa diggante ak Pokola.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak wér la rek. Loolu rek laay ñaan ci moom. Mais Pokola mu dara mettiwul. Yow xam nga sax doonu laaj koy Pokola. Barke Seydina Muhammad. Ma ci nuyuwaale nag seen waa kër, nuyu waale ay bàjjanam yi ñëw ci combat bi yëpp, ak magam yi ñëw ci combat, Ousmane Mbaye, Maam Mor, mbokkam yi ñëw ci làmb jëm, ñoom bu keex ñëpp ñëw nañu, jàppale nan ko, dooleel nan ko, xeexle nan ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen jàmm Yàlla na yàgg. Ak sëñ Modou Thioune, ñoom ñëpp waa kees yi, magam yi nekk kees, Bada Mbaye, Xaadim Mbaye, ñoom ñëpp ay magam lañu. Weetul de, te papa boo ko xoolee xam ne weetul. Ay mag yu baax. May ñaan, may nuyu waale Bada Jàbba États-Unis, ñoom ñëpp ay magam nañu. Danoo def ñoom ñëpp seen doole jàpp ci. Ñu nuyu tamit Cheikh Mbaye, ñoom ñëpp ay magam nañu. Papa weetul, parce que Seydina Mohamed weetul. Nuyu waa Pàkk Lambaay bi na, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ñooñu.
Ñooñu nag ñu baax lañu, xam nañu seen kóllëre moom ñoom ak As Mbaay, sëñ ji bi maa ngi koy nuyu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp daal, ak ma Mor Sène, ñoom ñëpp daal. Papa daal gisuma ku ko jàppale. Bawal bawal a bëgg seen dara, man ñoom rek laay topp. Ñu baax lañu. Billaahi, ñoom rek laay topp.
Ana Paco?
Léegi léegi la fi génn, mbaam bi ma nga seeraas di añ.
Paco mbaam, mais lu indi Paco mbaam bi?
Xale yi nee na yëfu maam rek lay def, dan day doon ngay ñëw kay, loolu yëfu mbaam.
Nag loolu tam war nañ cee waxtaan, parce que il fallait que tam mu jël un maître boxeur tam bu koy gën a teg ci yoon, parce que tam Pokola mënul saa su bëree nàcc tam, loolu baaxul.
Léegi magam bi nekk, magam bu góor bi nekk Espagne, Yaya Jammeh, nee na ma defar ko kayitam yi mu ñëw fekk si ko. Ma koy nuyu waale.
Yaya Jammeh mbër.
Moom bañul ku ko barke Seydina Mohamed, ay cinq personnes yoo xamee ñu ko bëgg a jàppale lañu.
Nan fexe mu génn.
Dina génn bu soobee.
Damay def benn 6 mois sax préparé waat dikkaat.
Waaw.
Ñu xam ne Paco am na cër ci làmb.
Billaahi dina dem, Yàlla baax na. Am na ay mbokkam ñu ko mën a jàppale bu baax. Papaam nag ku liggéey la. Papaam ba ma takkee ba ni mu gaañoo, musul añ ci sama kër te àndul ak fukki nit.
As Mbaye.
Barke Seydina Mohamed, li may wax nii waa Bawal Bawal leen ko mus añ dimanche jot mu ñëw ne tey fii laay añee te àndul ak fukki nit, siisul kenn. Dafa liggéeyal ay doomam. Nee naa ay doomam boo leen góorgóorloo, seen papa dafa ànd ak ay doomu aadama, may leen doole liggéeyal ak ñoom, may leen doole liggéeyal ak ñoom, waaw.
Ñu gis tam diggante Eumeu Sène ak Boy Niang, combat comme ñoom ñu nu jàppale tam Pokola, ñun tafoo ci Pokola di ko soutenir et puis di ko doole aussi.
Pokola ku ko jàppale da ngaa fay bor bi, ndax papaam As Mbaay mi mbëru Pikine yi mu ne ñemee wax ba Pikine mbooloo, Pikine mbooloo la daan toog. Ku entraîné ba pare mu yëkkati sa reer jox la, ku entraîné ba pare mu yëkkati sa reer jox la.
Dafa sonn ci xale mbër yi te dina ñoom dinañ ko wax.
Kon Pokola chance bi mu am mooy waajuram moo ko liggéeyaloon.
Waajuram moo ko liggéeyal la, moo tax ñoom Eumeu Sène àndeex moom noonu.
Parce que doon gis lu Eumeu Sène mës ta def boo ko Pokola bis ëppal presse ñu ñam ñaar mu boot ko, Pokola jël ay risque ne bu dee benn ndam la Eumeu yàlla na nga ko man ma ñàkk.
Ci Eumeu Sène.
Gore ko waaw.
Eumeu Sène dafa rafet xol. Nit ku baax la, seetaanul papa. Papa moom ñoom seetaanun ko. Moo booy ñaa ñii dama leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ñëpp a koy jàppale ak ñoom soq ñi. Nee naa la papa ma ko liggéey, man dama daan toog ba guddi di togg ay ñànkatang di ko joxe. Bu nu jógee entraînement mère Kumba ak ñoom Tidiane Diop mii tey jii, Tidiane Diop laa bëggoon nga jël ko mu wax la. Rakku Njaga Diop.
Tidiane mel.
Barke yéen dama jël ko moo lay wax yëpp nu mu demee. Papaam da koo liggéeyal ay ñoom déggool ñii ñii ñii. Papaam gor la de. Heure lu mu liggéey da koy jox ay moromam ku nekk fii as mbaay samedi bu jotaan ñeent nag rey pàkk la mbaay. Su ko reyee ba pare jaay woo xaritam yi ñoom Paala Diop, Mansour Diop, dégool ñoom mbër ñoom ñëpp saa waraañ ñoom Mbàkke ba Baba Diallo ku nekk mu ne la kaay jël si sa ndawal. Ku gore ma ne la billaahi wallaahi ku gore.
Kon Pokola ko yabul ne ko jàkk bañ ko piis.
Barke Seydina ma ku ko piis da nga koo yàq. Ku ko piis billaahi da nga koo yàq. Noonu la defanteex ñoom lii ma lay wax nii ñoom Tafa Gueye mbër ñii ñëpp fii. Père Diaw, Père Diaw ma nekk Géejawaay. Laajal Diaw, laajal Diaw kuy As Mbaay.
Waaw, parce que Diaw lu mu wax tudd ba As Mbaay.
Ma ne la As Mbaay lu mu am bokkee na ko doomu aadama. Keroog ba mu gaañoo fii dëjëm bi ay nit a ko dëj wàcce fa nag boo xamee ne ñëpp a koy seetaan.
Prochain adversaire u Pokola kan lay doon, ndax ñi bëgg Pokola bari nan?
Ku ko yàlla boolee rek xëccoo bi jaru ko. Man xëccoo ma Pokola xëccoowul. Ku ko yàlla booleel rek na bëreex moom. Fii àdduna la te yàlla mooy leeral lépp daal, te yàlla na sunu borom bi leeral lépp. Waaw, bu mu xëccoo kenn na bàyyi lépp ci loxo sunu borom, yàlla baax na.
D'accord. Eumeu Sène jóge ci ndam daan Sa Thiès, nan nga jàngatee bile combat tam? Parce que ta dem na ba kenn bu dee benn ndam naa la ko joxee Eumeu Sène.
Moo tax ñoom ñëpp yàlla may na leen ndam. Te Eumeu Sène dafa baax, jiital xale yi, di jël xaalisam di ko def ci xale yi, kooku foog mu am ndam. Man Coumba Balde mii tout ça daf may may heure bu gaaree fii otom yëkkati jox ma di jàppale sama doom ak booy ñaami ak dégool ñooñu fàttewu ne Paala Diop, Paala Diop bu Pokola di bëre sax du bëgg a reporté ak ñoom kii nii Ibou Ndiaye ñoxo baay ñii ba daa am ay baay ci làmb yi ne muut ñoo xam ne heure bu amee combat dañ may woo Kumba sunu doom tey lay bëre, mën na leen ñaanal leen ko, ñaanal leen ko. Am na ay baay, ñii ay nijaayam la, ñii ay baayam lañu. Yàlla baax na.
Kon na rafet.
Na rafet daal, bu ñaawee tamit ñoo xam de yàlla daal baax na. Man daal lépp ci loxo sunu borom laa ko bàyyi, lu mu war a am rek yàlla dina ko def mu am ko. Bilaay.
Lan ngay dénkaatam Liss sa doom, ndax yaa boole jaboote ñëpp?
Liss moom maa ngi koy ñaanal yàlla, yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Ni Pokola bëggalee yaayam taraanga, moom it yàlla na ko yàlla may taraanga goog mu defal ko yaayam. Ñun ñëpp ñoo bokk, ñoo bokk suñu Guinée Bissau, ñoo bokk suñu jàmm gën boobu. Mënuñoo xasante, xale yi dañ doon te ko ne rek di waxante. Man jéggal naa képp ku ci wax Coumba Baldé dara, billaahi jéggal naa la sax, sama yaram day daw. Liss xale bu baax bu am jom la. Fii mbër mu fi takk ngemb rek am nga jom, ndax ku si nekk yaa ngi wut loo teral sa ndey. Te yàlla na suñu borom bi jàppale, jàppale mboolem julli. Maa ngi koy ñaanal di jéggalu Laurent moom ñu gaañ ko fa tamit. Maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ñu, jéggal leen ñoom ñëpp, yàlla may ko wér moom tamit. Ñoo ñëpp samay doom lañu.
Et puis sañoo say doom lan, yaa jaboote ñëpp, ndax cër bi Pokola am jàmm gën moom la amaat fii tey. Kon lu ñaaw xaju fi, nan ko rafetal te xam ne benn famille, benn famille la. Tey lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo daal di ñaanal ñëpp, ndax xam nga ne Pokola ba mu amee làmbam ji weer, xale yaa ngi toog fii fees ci koñ bi dell, ñoo koy jox lekk, ñoo koy def naan, di nuyu xaritam yi nag, baay faalam yi, di nuyu ñëpp, di jéggalu sunu waa koñ bii nag, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Maa ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal na papaam jee Pamba yàlla yàggal ko fi, ndax gis naa nag ne mu taxawoo sama doom bi. Di ñaanal ay bàjjanam ba ay bàjjanam lekkatu nu naanatu lamb ji minute bu nekk ñu woote Kumba nii ak nii. Di ñaanal sama mag yi jigéen yi, di ñaanal sama rakk yu jigéen yi nekk ci ko biir kër gi, di ñaanal sama yaay Daba Njaay yàlla bàyyi ko fi may ko wér ak wér. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd yàlla xaare ko àjjana, yàlla na yàlla set. Di bërëm ñoom Paate Balde, ñoom papa, ñoom Ama Balde, Di Demba Balde, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Ama làmbam ji muy jëm tamit, Yàlla suturaal ko ci, may ko ci ndam. Maa ngi ñaanal ñëpp, sama doom ji daal, maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla sàng ñu sutura, dàqal ñu saytaane, ñu làmb sunu làmb. Waaw, ñu bàyyi ko, nan bàyyi, nan ko bàyyi mu nekk ak waa kër gi, làmb ay làmb. Leneen loo wax ci doomu am nag, Sada nag mere naa ko trop. Sama doom du wëyu, du bandi ba mu naan Kumba lii lay àndal, ah Pakala lii lay àndal. Pa Sada na lijjanti boppam, bàyyi sama doom bii. Mooy ñaareelu yoon bu ko defetee lalle laa koy. Sada xam na ma bu baax, buy dellu mbaa muy wut bës, mbaa muy wut ko ko topp, di ci Pokola la koy wute. Na bàyyi kër jàmbur, boo fa duggee, boo fa mënta wax lu baax, noppil. Sada rek nekkul biir Pikine gii, te moom rek moom moo ci wax baat bu ñaaw bii. Sada na bàyyi sama doom, waaw.
D'accord, jërëjëf. Mooy waxtaan wi ñu seqoon ak Coumba Baldé. Li ma ci def toon rek mooy Pokola Baldé ak Liss Ndiago bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gis nga ko noonu, li may wax rek, Pokola ak Liss ñooy mayante xaalis. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura. Bu mënoon am nag Pokola ñaari baat ci moom, xaw ma nu may def ba am ko ñaari baat rek moo ko mayoon loolu moom.